Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy topp ci GR Info TV ak Mbar TV, ñu ngi fii ci bisub Serigne Fallou Maraxib, doon jànkatu xasaayit, doon taalibe Serigne Sidi Mbacke alxuraan, di chaque année muy taxawal bis boo xamante ne da koy taxawal di sant jàmbaar ju tedd ja Seexuna Ahmad al Khadim, di ci njukkal Serigne Sidi Mbacke alxuraan. Ñu nekk fi nga xamante ne moom la ñu toogal nag, muy wéyjuru Serigne Fallou, nga xamante ne mooy wéyjuram, tàggat ko ba mu tey mu mën a woote bis bu mel nii di liggéeyal Serigne Touba. Bu ci ñemeet ay wéyjuram dooleel nañ ko bu baax a baax. Ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy wéyjuru Serigne Fallou Maraxib. Bu ko defee ñu dégg ko sunu micro rek, laaj ko ni nga xamante ne nan lay yëgee Serigne Fallou mi nga xam ne mooy doomam, liggéey bi mu nekk di liggéeyal Serigne Touba, waaye bis bu am solo bi muy taxawal Seexuna Ahmad al Khadim. Papa, ñu ngi lay nuyu baax di la ziare.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Lii nga ma laaj nag lu ma sa war a tontu la, ndax kii Yàlla dafa dogal ma tudde ko Serigne Fallou. Bi mu matee jàngi ma yóbbu ko daara, jox ko sama jarbaat ku ñuy wax sëñ Moustapha Diouf, moo ko jàngal ba mu mokkal. Ginnaaw bi nag la dem nekk ci wetu kër sëñ Sidi, nekk kër sëñ Sidi. Sëñ Sidi it maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax li ko war ci xale bi yëpp def na ko, wax dëgg Yàlla, moo njabootam yëpp. Kon loolu sedd na sama xol bu ngeen dee ngeen wax ko sëñ Sidi, ndax lépp loo xamante ni bii mi ngi koy doxal ci wàllu taalu bi, mën naa ni judd na ci, waaye ci kër googee la ko bàyyi ko la ko jëlee. Kon nag loolu dinaa ci sant ka nga xamante ni bii mooy sëñ Sidi, di ko gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant yéen ñi itam, ndax kat lii ngeen rek noonu nekk rek noonu la. Jël naa njàng mi ak teew gi, waaye yar beeg teggin yi rek nekk na loo xamante ni bii lu ma neex la. Te Serigne Touba kat dafa wax ci Tasawudu Sixaar, téere bi nga xamante ni moom la tudde ndaw ñi, te téere boobu ma dolli ca ne mooy ndijaaye ndaw ñi, ndax loola ndaw loola ndijaay war a wax rek boo jàngee téere bi mu wax la ko. Ma nga cay wax naan alaykum bi kasratil aadabi fa innaha jalibatu zawaab, ndax fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal asa wa taxam. Yéen ndaw ñi dénk naa leen ay teggin. Ay teggin na nekk na loo xamante ni bii lu mën a andi nit ki abi ay tuyaaba yu bari lool la, ndax nee na xam-xam lu mu bari bari te andul ko yar, andul ko teggin, ci lor ak coono rek la lay jëme. Kon nag maa ngi sant képp koo xamante ni teew na fi. Jërë ngeen jëf, gis naa liggéey bi, yal na Yàlla barkeel ko, Yàlla nangu ko ci barke borom Touba, barke sëñ Muntaxa mi nga xamante ni bii man mi mooy sama wasila. Jërë ngeen
Jërëjëf papa, kàddu yi mu mel ni rafet na trop, ndax jur sa doom mu nekk ndaw lu bari soxla ko, mu bàyyi lépp dëgmal Serigne Touba, yaakaar naa ne yombut. Waaye yow mii waajuram tamit yaa ko ci tàggat bu baax a baax a baax. Waaye nu bëggoon xam rek ci sëñ Fallou, maanaam nekk gi mu nekk ci xasaayid yi ak maanaam tàggat gi ñu ko tàggat, maanaam sëñ Fallou daal bëggoon noo xam ba xam comme ni nga wax ni jaar na ci wàllu daara ak yu demee noonu, ndax maanaam moom day yëngu ci xasaayid yi saa su ne, ñu gis ni loolu ban yëg-yëg nga ciy am?
Xanaa bëgg ci lool rek, kontaan ci lool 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 lool, ndax mënoon naa mel neneen di ma sonal, waaye nag ni mu mel noonu mooy li ma bëgg rek, mooy nekk ci taalibe, nangoo jaamu Yàlla, amub yar, ami teggin, dégg nga, di maslaa ak nit ñu baax ñi, di ànd ak nit ñu baax ñi, ndax ku fi teew rek xam naa ni nit ku baax nga, ndax boo dul woon nit ku baax doo fi teew. Loolu won na ma ni fi muy teg tànkam foofu la, ñi muy àndal noonu la, dégg nga, te noonu mooy ni nga xam ne moo neex Yàlla, neex yonent bi, neex Serigne Touba, neex ma man mii di waay jëm waaw.
Jërëjëf Mbar TV, jërëjëf GR Info TV, jërëjëf 3SA. Yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi seen yitte yëpp ñëw ci bisub Serigne Fallou Maraxib bii nii. Dégg ngeen li nga xamante ne moom la way juróom wax, muy ay kàddu yoo xam ne da koo rotal ci Serigne Fallou Maraxib. Bu ko defee ngeen topp ñu ñëw ci bis bi nga xamante ne mooy bisub Serigne Fallou Maraxib. Dañ koy taataan suñu micro rek, bu ko defee mu daal ñuy wax ban yëg-yëg la am ak ban diggante la am ak Serigne Fallou ba tax mu bàyyi yitteem yëpp ñëw ci bis bi nga xamante ne moom lay defal Seexul Xadim. Bisimilah jër.
Bisimilah, aouzu billah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Ñu ngi ziar bu baax képp koo ne rek teew nga fi si Daaru Sam-Sam si bis bi nga xam ne ñu ngi koy def fii. Ginnaaw loolee ñuy màggal bu baax, day ñaan sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallu, suñ borom yàggal ko fi loolu te wér, ba naa lim namba liggéey Alaaji Fallu Mbàkke yëpp mu yeggal ko ak sagom si barke Maam Cheikh Fall. Di ñaan sëñ Cheikh Jëmb Fall ba naa lim namba liggéeyal Maam Cheikh Fall yëpp mu yeggal ko ak sagom. Di ñaanal xalifa général ko lu murit ba naa lim namba liggéeyal maam ji baax ja yëpp Serigne Touba Xaadimu Rasuul mu yeggal ko ak sagom. Ginnaaw loolu tamit di sant ñi teew si bis bi yëpp si.
Kër gi tey teew fi sëñ Fallou Maraxib di ko def. Sëñ Fallou Maraxib mu doon kenn koo xam ne ni si ñun ñu doon ndijaayam lenge, ñu nag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Mu doon ko suñu jërbaal la bi matee dal daara, waajuram mu góor jël na ko yóbbu ko daara ju ñuy wax sëñ Moustapha Diouf, di doomu ndey si moom. Moo ko jàngal alxuraan ba ginnaaw bi nga xamante ni nekk na Touba ba toll fenn si njàng mi, ci diir boobu mu jógewaat fa dem ci ay ndijaayam ku ñuy wax Serigne Pape Diop nekk si Daaru Xudoos, waajuram bu góor joxe ko foofu. Bi mu jógewaatee foofu ci la Yàlla suñu borom dogalee mu tàbbisiwaat nag fi nga xam ne fi la juddoo, yaroo fi, màggee fi, muy Caaroy. Suñ boole li nga xam ne Serigne Touba xam ne dara tëwu ko, mu boole ko sëñ Sidi alxuraan Mbàkke Noreyni, ñu xam ko si Fallou Maraxib bu sëñ Sidi alxuraan Mbàkke Noreyni porte parole am. Ginnaaw loolu tamit ñuy rafetlu liggéey boobu, di wax ne lépp rek liggéey Serigne Touba Xaadim Rasul la, ndax Serigne bi saa su ne jamono bu ne rek lenn lu ne moo koy def ci taalibe bi. Ndax kenn ku ne si ñun melo yi nga mel wala melokaan yi nga mel, jikko woo jikko def ko sa bopp. Ndax amaana ñu wax ak yéen nekkoon nañ ci yeneen yoo xam ne yu xorom la woon, waaye loolu lépp sëriñ bi nammee si ñun, namm si ñun du jóge fa nekk si lii. Kon loolu moom dañ ci santaat bu baax, da ci sant ay waajuram, da ko sant mooy bu baax ci taxawaay bi nga xam ne amaana ay kilifaam ñoo ko def, Yàlla dogal moom it mu koy def, di ko taxawu maamam ja, di ko taxawal way faatu yëpp. Mën nañu jóge nañ ci kër gi bàyyi ko fi, mu leen di taxawu, di leen ñaanal li mu leen di ñaanal fi yëpp, Yàlla leen yool yooyu fekk fañ nekk ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Lim leen di ñaanal Yàlla na ko yool yëpp fekk ñi nga xamante ne ñoom lay ñaanal. Ba tey mu ngi noonu, ngeen di ñu topp ci bis bi nga xamante ne mooy bisub Serigne Fallou Maraxib, mu koy taxawee di Serigne Touba jàmbaar ji. Mu ko mel ni taat kàddu yu ñu leen di taataanal yëpp day dicté ni Serigne Fallou mi nga xam ne moo woote bis bi day ndaw ba pare doon ndaw loo xam ne dafa jël ndawam gépp dëgmal ko jox ko Seexul Xadim di ci liggéeyal Serigne Touba, doon am yar ak ay teggin, moo tax ñëpp bàyyi seen yitte ñëw ci bisam bii nii. Kon bu ko defee rek da ngeen ñuy topp, bu ko defee ñu taatal leen kàddu yi nga xamante ni moo fi rute ci bis bi nga xamante ne mooy bisub Serigne Fallou Maraxib.
Wasalaatu wasalaam ala ashrafil anbiyaa wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmi din. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ñoo ngi sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadiim suñu yaakaar tey ëllëg, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu bu baax Sëriñ Abdoulaye Mbacke yàllay buur, xalifa Maam Mor Jaara borom Saam, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëriñ Fallou, ñoo ngi am mbégte bu baax di teew ci sa bis bi, di la nuyu, di nuyu mbooloo mi ci sa tur, di leen siyaare ci sa jëmm. Mbooloo moo xam ñëpp nag boo ca limee mën ngaa jum, waaye buñ la nuyoo yow mi nga xam ne ay sababu teewaayu njaboot gi rek, daanaka nuyu ñu ñëpp. Di jël ab nuyoo bu mat sëkk nag di la ko yóbbante ci sa wëllëre, sa xarit, sa sëriñ, Sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, sunu mag, sunu wëllëre. Di jaajëfal mbokk taalibe bi yëpp nag ci taxawaay bi, ndax itam ki nga bokkal Serigne Touba ngeen di yëggu Serigne Touba, di yëkkateendoo tegandoo, saa bu wootee te Serigne Touba rek tax bu gëstoo war na laa gis. Ci loolu rek lañ mën a dimbalante, waaye mënuñoo dimbalante ci alal, mënuñoo dimbalante ci kàttan. Dañuy doole ku ne la kuy góorgóorlu sëriñ bi rek, mbokkum taalib mu la gis daa war a góorgóorlu ci jëmmam moom itam dooleel la ba ku la gis xam ne yaa ngi yëngu sëriñ bi. Yow nag Sëriñ Fallou, sama jataay bi li ko waral dana am lu tuuti lu ma ci leeral, muy ci jàng xasida laa la xam ak yëg, ndax kilifa moom boppam rek la am, amul leneen. Waaye bis bi ba nga ne ko cap di ko xalaat nga ñu ko waxoon, dema dem ba jàpp ko wax ñu ko, jàpp ko ñëwaat suñu kër wax ñu ko, ba bi jamono soppi ko sax ñuy tere ndaje yi, ñëwaat nga ba suñu kër na ma kat dama koy dugal ci biir kër gi, woo mbokk taalibe yi ñu def ko xañ dana fa xaj, may la noonu baax na, loolu démb la rek, tey ci topp di bis bi. Kon bis bu bis bi ñëwee rek ñun tam Yàlla defal ñu tawfeex bañ mën cee teew, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, ndax defal nañu lu ñu bëgg. Di la soññ nag ci liggéeyal Serigne Touba, di la wax ne moom rek moo am njariñ. Dëgg la nag, liggéeyal Serigne Touba nag njëlbeen gi ñàkk fayda moo koy fonde, waaye tiim ñëpp moo koy finisonné. Ndax sëñ Bay Jaxate dafa waxoon ne bul ñibbi mukk te ne woo ñàpp jot sama bët, ab rëbb bu ñibbi di koobaaki kuréel du loram, ab rëbb bu ñibbi di ñaanaatu ndawal du ndamam, te Yàlla ba jëm Yàlla boo muy wuti Yàlla nañ jëm. Ab tànka ngi dog ñu buuroon jëm ci géej ak dex, lii bëgg am na ko jar, lii bëgg am bu mu jam bu mu am. C'est-à-dire adduna mi nga xam ne moo tax ñëpp di jëngu di sonn, moo dog ñi nga xam ne Yàlla rek lañ doon wut. Wut Yàlla nag dafa Sakkan ndax boo koy wut Yàlla da lay dencal boppam, saa boo ko amee rek Yàlla yëkkati la nga tiim ñëpp te dootu ci te ñooñu doonu ci mën dara. Kon nag ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm, di sant mbokk taalibe yëpp, di jaajëfal site yi nga xam ne ñoom tam ñëw nañu ànd ak yow liggéey bi, CR Info ak 3SA ak Mbar TV. Di jaajëfal si Njaga Seen mi yoroon waxukaay gi, di la jaajëfal bu baax, di ñaan nga yàgg koo woote, ñu yàgg la fekk si lépp nga daje ci ngërëmal Serigne Touba. Serigne Touba yàqal la ko fi yàq yëgul te at mu ñëw dàq at mu passé. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak
Serigne Touba sëtam ak sëtu Rasulullah sallam ñoo tolloo maqaama, tolloo daraja. Te tani sibti ka sibti rasulillahi aysu bada liman karallaahu man kër nii loxo turida. Sama sët ak sëtu Rasulullah sallam ñoo tolloo maqaama, ñoo tolloo daraja, ku ko weddi weddi Yàlla. Ñu ne Mbàkke bind ko, mu ni sibti ka sibti rasulillahi aysu bada liman karallaahu man kër nii loxo turida. Kon sëñ Assane Mbacke, maa leen nuyu di lay ziar. Gis naa ni ma jàppee sama bi chaque at Mbacke Balla nga ñëw teew fekkee ko, te it def ci ñaan, yëkkati sa alal, yëkkati say taalibe ñëw indi leen ci bis bi. Kon Mbacke loolu kontaan naa ci lool. Di ziar nag kilifa yëpp nga xamante ne ñoo teew ci bis bi. Bu ko defee nag samay mbokk seetaanuñ ma, samay waajur maa ngi leen nuyu di leen ziar. Sama yaay ay dondoy Espagne jàpp na ci bis bi ak samay mbokk ñëpp, sama nijaay yëpp. Su ma limee damay jum, moo tax du ma lim. Waaye képp koo xamante ne rek dugal nga sa ñaq, yàlla na la borom Tuubaa taxaw. Te ñi si jëf ñëpp gis naa leen nag. Waaw, waaye bis moom boo ko defee da ngay gën a xam ñi nga war a jàpp ak ñoom ak ñi nga xam ne ñooy sa xarit. Waaw, day tax nga gën koo xam, ndax woote ñu teewal la yombul. Mais tey bis yi boo gisee ma def ko fii ci biir kër gi, dafa nekk jamono ji moo toll foofu, ndax bëri na ndaje yoo xamante ne nii jamono ji nag ñu ngi koy commencé aaye, moo tax mu dugal ko si biir kër gi. Xajul fii sax si biir kër gi, barke maam sa Anta Mbacke. Billaahi di nuyu Serigne Alaaji Mbacke, di koy ñaanal mu yàgg lool te wér. Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makaarimul Axlaaq, maa ngi koy nuyu di ko sant bu baax. Gis naa teraanga gi ak ndaw bu mu yónnee Baye Mouride Mbaye, maa ngi leen nuyu di leen ziar, di ziar mbokk taaliba yëpp. Waaw, soxna Sodo Sëñ Fallou, sëñ Sidi Mbacke alxuraan yebal na ko fi, moom tamit maa ngi koy sant di koy gërëm bu baax. Soxna Sodo Mbacke, maa ngi lay sant di lay gërëm, gis naa sa teewaay yëpp yëpp nga am ci man, gis naa ko. Waaye di sant daara yi fi teew yëpp, su ma limee nag damay juum ndax daara yi ma wuyu si daa bëri. Waaye soxna Fatou Bidi Ndiaye ma dara jaale bés bi ak waa Miftahul Muna ci njiital jëwriñ Pam Ndiaye, ñu nekk jàmbaari Serigne Touba, ñoom laa dara jaale bis bi. Xam naa ni sax ñu ngi ci yoon bi di ñëw, bis bi jeexagul. Kon Fallou Maraxib mu ngi leen xamal ne kontaan na, kontaan na, kontaan na, kontaan yemul. Barka maam si ànd bi, jërë ngeen jëf.
Ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne jotal na ko fii ci bisub Serigne Fallou Maraxib. Mbokk yi nga xam ne yéen ñu doon topp ci GR Info, 3SA ak Mbar TV, lii mooy li nga xamante ne si moo xewoon ci bisub Serigne Fallou Maraxib. Ñu di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
نبي في كل داع وفي جالبا. رجونا من المولى، رجونا من المولى، من المولى، من المولى، من المولى، من المولى، بغير مولى وفزنا به في كل داع وفي جالبا. لقد نار كان لقد نار به مولى على كل فدادا. إذا ما تلونا الله إذا ما تلونا الله إذا ما تلونا الله تلونا الله أيبلنا أيبلنا بما دبا على خيرنا من سريع الجانب برابا. تبلغنا الأداء ولا قوة البلاء به وأولنا للبابا ننزل الجنة. زمنا بمن هدانا دلاخيا هدانا دلاخيا بجاه الذي أمدى وخلع ددادا. زمنا بمن هدانا دلاخيا بجاه الذي أمدى وخلع ددادا. علينا لا جل جلاله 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 يا ذابيا علي أهل علي صلاة الله جل جلاله يا نبي علي عبد الله عليه سلام الله ما دام مصطفى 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 ما دام الله وما لينا المولى به أهل ذابا.
ما دام مصطفى ومن لي يا المولى سلام الله إيمان خدم المصطفى ومن لا
في سر والجهر كي ثم مسايا أمني وشكر لمن كل بسارة لوري دون سخ إن حند سرسارة لو سنائه ورلواني بلا آسمة مصدر من بني دايمان أنصارا.
لله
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 لله كل لدى أباري مكرمة
من غير الماء وفيها
شر من سارا.
إن الذين إلى سرسارة
خدمة
سيارة فارغة
سيارة فارغة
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 دارين أوزارا.
إن الذين إلى سرسارة
خدمة
سيارة فارغة
سيارة فارغة
فارغة
فارغة أوزارا
دارين
أوزارا
دارين
دارين أوزارا.
والله بمصاب
زنديد الله
والله
بالمصطفى
صنديد يا الله
وبخليلك
ورحيم يا الله
وبكليلك
بك موسى
جالي الخدر
وبصهيب
وإسماعيل
والله
وبسليمان ويونس لسمي
نوح وزكريا هود الله
يحيى إلياس داود عيسى ويوسف وخيمو
في الكفل وإسحاق من الأنبياء والله
ورسل لك وبالملائكة وبالملائكة
تران تران
والملائكة
تران تران
وبالملائكة
تران تران تران
والملائكة
تران تران تران
وبالملائكة
تران تران تران
والملائكة
تران تران تران
وبالملائكة فرنسا ما زفتين وشنو ميكائيل وزايب
جبريل والله محفوظ
خابر
الخائب والله ثم الله
عزرائيل وبصحابته وبصحابته
ثم الأولياء
وبصحابته
ثم الأولياء وبصحابتي
ثم الأولياء
وبصحابتي
ثم الأولياء
وبصحابتي
ثم الأولياء
وبصحابتي
ثم الأولياء
ثم الأولياء ثم الأولياء
وبصحابتي الأولياء
ثم الأولياء
الأولياء
أنا صبي سرين توبا ثم الأولياء
الأولياء
ثم الأولياء ثم الأولياء
وبصحابتي ثم
وبصديق وحادث سماء سكين بمالك فاتحين خليفة محمود
وبالفاروق نورين يلا المزايا وأبي أحمد يلا والخالي
مفالح
زك العسيم
وبكرسي الله وبتوراة
وبالغالي وبالقرآن
وبتوراة وبتوراة
وبالقرآن
وبتوراة
وبالقرآن
وبتوراة
وبالقرآن وبالقرآن
وبتوراة
ثم بما داود جاء به يلا صلاتي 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 صلاتي
والروح بلغ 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 بلغ
صلاتي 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 حليل وزوج ولا
بلغ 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 وتحريم ولا وزهاد وكلنا من كل وناجنا
وأزمن مهلكة بلايا
الله
وآمد مخوزة زلزلة والفقر حيلة حصيلة
لغني شدة والله حيلة ليس
لا تختبرها بما
ليست بقادرة
لا تختبر
بما والله وبرد غربة دارة والحم ومدد دعوة والمسجد والعذاب وحلة حلة ثم نسامي ثم نسامي ثم نسامي ثم نسامي ثم نسامي
والكد حر هم حقم حرج ولا وخطايا زلل وقصف ولا مجنون مرض ثم جسامني ثم جسامني ثم جسامني ثم جسامني ثم جسامني
ثم نسامي ثم نسامي ثم نسامي ثم نسامي
ثم جسامني ومن خبيئات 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 ثم آخرة والله يا من كل شيء وحلا
قادر حاصل زي
في خير الله إني سألتك خاسئا
إني جلتك قلبا مترا وغيرا نفسي وتوبة مع مهنة مع زوجة
بحال كثيرا يلا قبلت رفحت صلحت يلا من شر مع سر والسر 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 كل ما ودواء إني جعلتك آسقة
وكن بصلاة سياسة سري رحيم الله في دارين في دارين
آسقة
في دارين
آسقة
في دارين
آسقة
في دارين
آسقة
في دارين
في الدارين يا آسقة
إني جئتك في دارين
يا آسقة العشنا فكل
وسنا مجاري الله إلى نفسي يجيبني خيثما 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 ألواك الله
فلا تكلني فأهلك كل Sëriñ Tuuba nee na
مجيبنا
yow Yàlla
مجيبنا
Yow Yàlla.
مجيبنا.
Su ma la dee woo wuyu ma.
حيثما
Yow Yàlla.
مجيبنا.
Sëriñ Saliou Mbacké baayam nee na.
حيثما مجيبنا.
Yow Yàlla. Sëriñ Saliou Mbacké baayam nee na.
مجيبنا.
Yow Yàlla.
حيثما
Su ma la dee woo wuyu ma.
حيثما
Yow Yàlla. Su ma la dee woo wuyu ma.
حيثما
Yow Yàlla.
مجيبنا.
Sëriñ Saliou Mbacké baayam nee
حيثما
Yow Yàlla.
مجيبنا.
Su ma la dee woo wuyu ma.
حيثما أراك يا الله.
واجعل وقلبي كمال إيماني ثبت يقيني
لساني ساجري الممات معي والله في قلبي
وداوي يلا راحات من كل وكبت واحفظ عيش الروح بلا
وأدرك ولتحمل الموت ومفهومة شر داخل الله يا جزمة فارخنا والله مصيري سوى فصرت سمي الله ونمي يا
وكل ما دفنوا واحدا فاطر ما خط ولا في
والله والدنيا ونجوالدته واغفر لنا وتمايدنا وبها والله
ولا جناح مسلمين آمين يا الله وله وتسبنا في الحول دنيا تنجاو يا أرحم نفما
من هو سواك والله
وأنت البر في